Alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu ko tàmbalee ba léegi gis nañ ne am na njariñ, ndax gone yi ñu ngi gën a góorgóorlu, ndax bu ñu gisee seeni morom ñu leen di neexal, ñoom itamit dañuy bëgg di redoubler d'effort, di gën a bëgg a jàng. Donc bu ñu ko tàmbalee ba léegi daal gis nañ ci ay résultats. Résultats yi mooy lan? Mooy at mu jot taux de réussite bi dafay yokk. Waaw, dégg ngeen ko sànq, nous sommes passés de 79 % l'année passée à 82 % ci ren ji, te objectif bi mooy 90 % incha Allah pour l'année prochaine. Kon c'était une journée très bien réussie. Donc bis la boo xam ne nii wax dëgg Yàlla am nañ ci ay nataij yu am solo. Xale yëpp jox nañ leen ay jawaïs, ay cadeau. Ñu sant bu baax a baax sëñ Mamour moom sëñ Mourtala ci ni mu taxawoo gone yi, waaye di sant itam sëriñ Saliou Mbacké, al mudirul am lil muassasati al azhariya al islamia, moom mi nga xam ne moo jiite muassasa bi, ci taxaw gi mu taxawoo gone yi ak jàngalekat yi tamit seen xarañteef. Ñoom ñëpp tamit ñoo ngi leen di félicité, ndax réussite xale yi ci ñoom la jaar. Waaw, lauréat yi moom ñetti niveau la, mooy CFEE, BFEM ak baccalauréat. Mooy fépp foo xam ne ni xale bi toll na fa daal ci wàllum njàng, dañuy fexe ba kii leen ci, ba encouragé leen ci. Waaw, Yàlla dogal na nag ñi ci gën a xarañ xarañ daal te am ci ay notes yu gën a am solo, ñoom ñëpp neexal nañ leen tey. Waaw, lim gi bu dee baccalauréat wala ren ji 946. Pour nga xam rek liggéey bi nga xam ne Azhar mi ngi koy liggéey ci région bi, parce que région de Diourbel en 2023, 1163 candidats au bac, toute école confondue, 1163. Ci biir 1163 yi, 873 yëpp ay bacheliers la yu Al Azhar, ñu représenté 75 79 %. Bu dee ren ji 1149 ñoom ñooy candidat baccalauréat, toute école, toute institution confondue, 946 yëpp Al Azhar lañ jóge, ñu am admis baccalauréat, un taux de 82 % yi ma waxoon léegi. Kon loolu nekk na lu am am solo. Kon léegi laa ko doon wax rek ne leen ci département, à part région de Thiès, région de Diourbel moo ëpp ay candidats yoo xam ne réussir nañ bac bu ñuy wax littérature et civilisation arabe, waaye nag pourcentage bu mag bi yëpp Al Azhar la jóge.
Merci beaucoup.